Sénégalaise dikkaat naak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Combat bi nag lu muy rëy rëy, Gaston Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre.
Salaamaaleykum mbokki amateurs yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziar ci télévision bu mag bi, la Sen TV. Bàkk ba jib na, ñàkk ko seetaan dara wóoru ci li ma naan tungu ne du teew ñuy nataal. Lan moo xew? Wax ju yàqu la. Boo gisee fii ma toog nga xam ne ñu ngi ci arène nationale, toog ak nag Donkin wala nga ne Donkin ak njabootam, ñuy waajal bés bu mag. Suba la ci dimanche ji. Du ma fi ne naan le 5, loolu day guddal jël rek. Waaye bala maa sori rek, damay présenter sama ñaari invité yi nga xam ne ñoo waral bés bi. Kii ci sama ndeyjoor mooy Abdoulaat Ndiaye, ku ne xam ne ko ci wàllu làmb, waaye rawatina ci Gaston Production. Ci sama càmmoñ di Alioune Guèye, ñu naan ko Line Production. Lan moo xew? Duma ci wax, xëy na dinaa ci yaatal ndax mënta ñàkk. Laat, maa ngi lay nuyu.
Max, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sen TV, di nuyu monde entier, di amaat mbégte bu baax ndax daan nañu gis ci événement yu mag bu musaan am lu mel ni da daan am, daal di doon ngonal birele. Di nuyu aussi ki nga xam ne mooy Aline Gueye, Line Production, l'infatigable laa koy wooye. Gaston Production staff la, waaye di ñaanal Gaston Mbengue gudd fan gu ànd ak wér. Di nuyu mon ami et frère encore, ni ma ko faral di waxee rek, muy Makan Mbengue. Di nuyu staff Gaston Production bi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ndax avant tout la paix. Ndax lii lépp dañ koy préparer muy làmb, waaye nag bu jàmm amul lépp ay daal di xat. Kon ñu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi ñu ne. Max daal, ñu ngi lay nuyu, di kontaan encore ci Sen TV. Di wane ne daal lii lépp bokk na ci yokkute làmb.
Yéexee xam nga laa dàquma laa jàng bu la ci kenn nax. Xam nga mbir moom danga ciy ne rek wala nga bañ cee ne. Te ñun nag buñ xasee sooba amatuñ tànk ginnaaw, dañuy dem rek. Boo ñu joxee mbir dañ koy sot, ku ne da ciy dugal loxoom. Lin, maa ngi lay nuyu.
Waa Alaaji Max, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu téléspectateur u Sen TV yëpp, di kontaan nag surtout nag si émission bi, seen émission bi li mu dellu si waat, parce que émission boobu suñu émission la woon. Moo tax ba mu fi gëjee ñu doon chaque jour ñu wax kilifa gi il faut mu indi laatal ñu suñu émission boobu. Mooy di ngeen may baal nag ma commencé souhaiter joyeux anniversaire sama doom, muy sama taaw bu góor, muy Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane. Ma koy wax joyeux anniversaire, longue vie, santé, beaucoup de bonheur. Yal na la Yàlla sàmm, suturaal la, may la li nga bëgg yëpp. Nga dem ba nekk professionnel comme ni nga ko bëggee, barke yonent bi. Tey nag li ñu fi dajale wax ngeen ko, mooy bés bu mag lañ jëm. Te ku wax Gaston Production wax bés bu rëy. Donc tey ñu koy ñaanal nag moom it Yàlla may ko wér ak wérle bu baax a baax a baax a baax, parce que nam nañ ko lool nag ba mu ñëwaat taxaw fii ci kaw. Parce que sànq rek maa ngi koy wax xale yi, maa ngi naan leen heure bi su ma masaan di branding, maa ngi may woo téléphone naan ma foo toll. Grand, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla sàmm la bu baax a baax. Tey nag comme ni ngeen ko waxee rek, dañuy jëm si bés bu rëy. Tey boo nee bés kuy bëre ñun la Sa Thiès ak Reug Reug, loolu rek doy na bés. Mais ànd ceeg nag équipe bu Gaston Production yëpp. Ginnaaw ba ma la ziaree Max, di la nuyu bu baax, di nuyu mon ami Cheikh Sarr, maa ngi moom ñu bokk waalo, mais di nuyu Abdoulaye Ndiaye l'infatigable. Tey dama koy yërëm des fois, dama naan ko laat promoteur yëpp bu ñu bëggee ku si nag bu ñu bëreet rek fu Abdoulaye Ndiaye ñëwul du sotti. Saa yi foo demee ni nga tooy de, loolu laa koy tooñee. Ñu koy ñaanal moom it Yàlla may ko gudd fan ak wér, parce que dafa laa biir. Bu ngeen gisee ñëpp dem kuy organiser dara ni ana Abdoulaye Ndiaye, parce que loolu lu mu wone la, parce que làmb famille la. Kenn mënul nax kenn. Tey bu ma waxoon lu bon léegi si Max, billaay bala muy tëdd ci lal dina ko dégg. Parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñuy ñaanal ñëpp di kontaan Max.
Waa jërëjëf. Lin li ñu naan daanu dajul suuf, waaye li nga wax matale na. Laat dàquma laa jàng li may ree sax, yow xam nga lan la nag, yow moom xam nga li may ree. Mais laat, suba ñi nga xamante ne nii Ñooy amateur làmb yi, xam nga bés yu rëy li tax mu am solo. Même ki làmb ñorul da koy bàyyi xel. Même ki làmb ñorul.
Ma nga lay rëcc de le promoteur.
Même ki làmb ñorul da koy bàyyi xel. Laat suba. Amateur yi lan la ñuy xaar ci yéen ci waa Gaston Production? Loolu rek laa bëgg nga leeral ñi ñuy teewlu.
Ah, d'abord santaat Yàlla bu baax. Di gërëmaat mon frère comme ni ma la ko waxee ci départ bi. Makan Mbeng, xam nga Max da nga laaj laaj bu am solo. Amateurs yi li ñuy xaar ci Gaston Production xam nañ ko, mooy sécurité. To xam na ni comme on a l'habitude de le faire, Gaston Production li ko gën a ñor ci bés, nit ñi ñëw ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Ñuy waxaat amateurs yi, depuis ce matin ñi ngi oote di laaj annexe loge bi bala may romb. Ñu leen di xamal ne annexe loge bañ doon laaj 25 000, loolu am na. Te ñoon dañuy bàyyi ba demee rek bu ñu xëyee jaay ko, comme souvent annexe loge ku ne xam na souvent yenn amateurs yi koy ëpp li ñuy soxla. Mais Max, li amateurs yi xaar daan ko xam ci Gaston Production, bu soobee Yàlla suba daañu gis lu ko ëpp. Ndax bés bu nekk dayoom, combat bi le peuple sénégalais ñoo ko bëgg. Ñaari jàmbaar ñoo koy bëre, ñu tuddee ko jàmbaar. Ku ne ci bopp bi ñu ni Makan Mbengue sunu frère. Di ñaanal sunu baay bi aussi Yàlla gën ko yokkal, may ko wér ak gudd fan.
Amiin, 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 amiin.
Def nañ li ñu war a def lépp, pare nañ. Amul lenn loo xam ne Max bàyyi nañ ko muy nuroog faay. Moo waral tey ñu toog ba heure bii. Di waral ni yéen sax da ngeen a anticiper.
Waaw.
Ndax bari nañu bëgg a def direct, waaye Sen TV moom tàmbali na heure.
Ah waaye laat, dama la wax bi may commencé. Nee naa la mbir da nga ciy ne rek wala nga bañ cee ne.
Waaw, yaa ngi ci.
Te ñun mun xasee ba soobu amatuñu tànk ginnaaw.
Non, liggéey bi Sen TV liggéey moom rafetlu nañ ko ci Gaston Production. Moo waral souvent damay wax rek léeg-léeg maka ñu ànd ba yàgg mu ni moom yi. Donc yooyu yëpp ay cofeel la. Lu mu war a def it xam nga sédd ko dafay wane ne rek. Moom it kër ga këram la. Génération yi aussi duggante côté Bougane ak côté bi, respect bi fi am yëpp. Yow it aussi ci Gaston Production nga bokk.
Dëgg la.
Yaa ci jiitu.
Wallaay dëgg la.
Makan jarbaat la ci yow, doom la ci yow. Abdoulahat mi jarbaat la ci yow, doom la ci yow.
Dëgg la.
Cër bi ngay joxe aussi dam di ko jël di ko joxe di génn sa dënn ba mu jeex.
Dëgg la.
Ni ngoonu ngay conseiller Makan mii di ma ko defal man mii. Donc loolu ñun xeebuñu ko, ñoo ngi koy gis. Gudd fan la ndey ñaanal encore gu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di la wax ne suba ku làmb yëkkati rek boo ñëwee seetaan.
Wallaay dëgg la.
Waaye tamit képp koo xam ne amoo accès ci suuf nga jàppale nu, bëgg nu suñu benn nit am jafe-jafe.
Laat, xam nga lu ma jaaxal? Waxkat yëpp combat bi dañoo uum. Ñëpp a jaaxle ci combat bi.
Waaw, mais
koo ne defal jàngat nga ne 50-50. Mais li ma gën a jaaxal mooy ñenn ñi dañuy titre ne diw mooy favori, mais article bi ñuy bind ci biir journal bi, boo ko liiree 50-50 lay joxe. Kon moo lay wan ne lambi suba jëlaat.
Waaw, xam nga lu tax loolu mën a am? Gaston Production habitude boobu la am. Boo demee ci Modou Lo Boy Niang loolu nga fay fekk. Boo demee ci Forza Franc loolu nga fay fekk. Loolu lépp na li koy indi mooy liggéey. Boo jël sa xaalis di ko dugal, da koy dugal ci li ko jar. Bés bi ñëpp la ñor. Askanu Sénégal la ñor. Partout dans le monde fu ne lañ lay oowee. Pour wane ñaari xale li ñu toll, dama ne Max, képp ku taxaw ne diwa man da ngaa far ak moom. Te ñaari xale yi buñ simee ko suba nga xam ne làmb xale koy def.
Makan, ginnaaw ba ma la nuyoo, am na loo ma la tooñee, laat dafa jooy. Nee na bi ma ne mbër day wax, mbër yi dañ naan damaa juddu fekk ngemb li ci kër gi, ma ne Makan daa juddu fekk kaan bi ci kër gi. Laat ba léegi mën ta muñ loolu. Makan, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér a wér, Tons Max, di la bëggee nag, di la remercier ci liggéey bi ngay def vraiment. Donc liggéey bi rafet na boobu ba léegi yéen a ngi ci, ah yéen a ngi mel ni yéen a moom bés bi. Donc dañ koy sant Yàlla ba pare di leen ci remercier bu baax, di leen ci gërëm. Kaan bi nag moom wax nga dëgg de. Mbëri moom dañ fee am luñ fi fekk, ñun tam ñu am luñ fi fekk, loolu kese la. Donc kii la rek, passage la rek. Donc dañ koy sant Yàlla vraiment. Donc yéen bi moom xanaa ngeen ñaanal ñu rek. Mu gën a yomb, gën a woyof ak gën a neex. Ndax luñ ci jublu rek mooy pour bégal waa Sénégal, bégal amateurs yi, bégal képp kuy bége làmb. Voilà, donc amateur lu mu bëgg rek, soo xoolee ba xool Gaston Production daf ciy dox. Donc ci loolu la ñuy def ba pare nag di ko rafetal, di ko rafetal ci wàllum organisation, ci wàllum sécurité, ci wàllum bëre aussi. Parce que du ñu tëgg n'importe quoi tamit. Waaw, làmb yu neex rek incha allah, loolu rek ngeen di gis moom lañ fiy teg. Donc dañ koy sant Yàlla, di leen jox rendez-vous aussi demain. Daanaka dafa mel ni nu ñu paree yéen waa Sen TV, yéen tam noonu ngeen paree.
Yee man kay nee naa la duñ leen xaar. Xaar ñu leen de.
Ndax ku jóg def direct heure
bi dugg see dugguma la, laat ne ma Max yow. Gannaaw yéen lu ngeen di waaj, ma ne ko laat xaar ñu rek yow. Xaar ñu. Yéen ñu dugg si ñun.
Non, tàggoogu ñëw ak yéen. Ma bàyyi la nga yeggali sama
Macha Allah, macha Allah. Bon, ba pare di lancer benn message bu ministre moom moo léegi ndeysaan.
Ministre Yankhoba.
Ministre Yankhoba Diattara.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi nii woo na ma léegi, may na ñaari mbër yi. Reug Reug à Sa Thiès, ku ci nekk valeur 2 millions billets. Jàppale leen ko.
Te su ma juumul am na nu Demba Ka def ak yéen.
Demba Ka aussi moom tamit ndeysaan, macha Allah, am na nu mu defal mbëri. Ah donc loolu tam dañ ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm. Di remercier aussi 1xBet nga xam ni que su ngeen ko directé mooma.
Wallaay dëgg la.
Donc 1xBet tam moom tam ku jar a gërëm la. Sponsor yi bëri nañ fi, macha Allah, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Làmb ji moom coow li bëri na.
Waaw.
Kuy daan wax nga ko, man de xaw ma ko.
Makan bëri nga ciy morom.
Laa ilaaha illa, man de xaw ma ko wax dëgg Yàlla. daan naa pronostic waaye bii.
Man kay damaa commencé Ñëpp a jaaxle.
Bàyyi ma noppi.
Waxkat yëpp man léeg-léeg nit gëdd ma ci marché yi wala ci garage yi, xam nga laat ñun fan dëkkee dafa làmbe. Déedéet, nee na ma benn xale ñëwul fekk ma ca garage ba ne ma père dee ma kuy daan, ma ne ko xaw ma ko. Xaw ma ko.
Wallaay kenn xamu ko.
Mais laat suba ci wàllu organisation. Fan ngeen toll yéen waa Gaston Production?
Mais Max, Gaston Production gis nga ko. Makar mi daanaka dañ ko sënk ci oto bi xëcc pour mu mën a ñëw pour mën a wax ak yow.
Waaw.
Donc organisation dañ koy jox loxoom ba mu mat sëkk. Dañ koy jox dayoom. Parce que moom sax maîtriser na loolu, yàgg na ci, parce que depuis papaam lu ci bari da koy def. Mais charge yi day gën a bari, ñuy ñaan Yàlla rek gën a am nit ñi gën a comprendre rek. Téléphone yi da nga ciy nekk. Da ngay bëgg a nekk ci liggéey bi, te ku ne xam na ne organisation ci Gaston Production daf ko fonk. Déjà lii ngay gis, xoolal li la wër stade bi yëpp, xale yi fu nekk nit a nga fa di liggéey. Liñ ci jublu rek, tëgg làmb yomb na. Mais nit ki ñëw paas. Moo xam billet 25 000, moo xam billet 10 000 am, moo xam billet 5 000 am la dagg ak lu mu mën a dagg. Bu egsee ci stade bi, buy dugg si mën na ne ah billet seer na, waaye bu egsee ci stade bi xam ne li mu dagg jar na ko. Nit ki événement da nga koy jox ak xam. Bu subaa luy dama ni la fa xeetu car bis bu ne, camion police bu ne di nga ko gis ci bunt bi. Ngir rek lu taaral bis bi. Ngir bëgg sponsor yi def seen alal. Gis ci seen bopp. Ndax tey jii dañu doon dem ba nga xam ne mbër, nee naa la bii retouru Gaston Production di ñëw, mbër yu bëri dañu amoon jafe-jafe ci làmb. Waaye tey boo demee CNG bëgg ibi nañu Iba Mar, terewul problème mu date am na. Loolu li ko indi embouteillage. Parce que dafa am structure boo xam ni empreinte am buy dox rek làmb la lay jox. Loolu nag Yàllaa koy def. C'est-à-dire nangul Yàlla def du tere nga doon ki nga doon. Parce que Yàlla mooy def li ko neex ak ci ki ko neex. Makan bërki démb gis nga fekk góor gi nekk fi, mi ngi ci voyage, ñu ñaan Yàlla gën a yokk. Waaye gis nga ambition mi wan. Damay wax toujours rek ni diwo ma jur. Da nga war a wane sa empreinte ci moom. Mu ni pourquoi lu ñuy def paa bi bu ñëwee fekk fi sëriñ, waaye xam nga sëriñ roi des arènes doy na sëriñ diggante Modou Lo Boy Niang.
Mais su ma jumul xoole ñi leen gunge, partenaires yi leen gunge. Bu ko defee ma bàyyi Makan nga lim leen.
Wax dëgg Yàlla dañ koy sant Yàlla rek. Ndax ma dellu ci rek, 1xBet mi ngi fi, KPay mi ngi fi, CDC mi ngi fi, CGIS mi ngi fi, restaurant Le Calom bi ne Mariste moom tam mi ngi fi, ah Marema Shop, benn boutique bu nekk fële Sacré Cœur nga xam ne habillement enfant lay def, moom tam mi ngi fi. Ah di gërëm tamit J'adore nga xam ne moom tam mi ngi fi. Donc dañ koy sant Yàlla comme ni ma la ko waxee. Sponsor yi mën nañ cee tudd Sen TV. Ndax moom tam ci wàllum communication bay na ci waaram. Bay na ci waaram lool, parce que boobu ba léegi muy ci rajo bi, muy ci télé bi, muy ci site internet yi, yéen a ngi cay wax, yéen a ngi koy waxtaanee, seen animateur yéen a ngi koy waxtaanee, seen émission bi grand combat bi ngeen di def yéen a ngi koy waxtaanee. Donc Sen TV mën nañu wax ni que sponsor la. Donc merci Sen TV, merci Bougane, merci Momi. Ah vraiment ñoom tam samay frère lañ. Delia buñ ko fàtte, Meew Alib buñ ko fàtte, parce que ñoom tam ci leader yi lañ bokk. Sénico moom ça fait 2 ans ndeysaan ñu ngi accompagner ci accompagner boo xamante ne moom macha Allah kontaan moo tax chaque année ndeysaan ñoom tam ñu renouveler ko. Donc dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo, mais laat coow li dafa bëri ci diggante Reug Reug Sa Thiès. Mais dafa mel ni journée bi du ñoom rek ngeen tëgg, ndax la ca biir soo ci mënoon a dellu si.
Xam nga damay yërëm benn xale bu ñuy wax Papa Bali Bali. Mooy bëre premier combat bi.
Waaw.
Waaye xale bi la ko topp lay génn Grand Yoff ngir moom. Damaa xool ba yàgg mu ne ma lu ne may nañ ma ci xaalis. Stafam wax ñu ko ni woo nañ ma woo makan mi Ndeysaan, pour problème mu billet, pour mobilisation, xam nga xale buy door a génn.
Dëgg la.
Pour wane xale itam nii Reug Reug fonke bésam. Ni ko Sa Thiès fonke na lañ fonke seen bés.
Dëgg la.
Waaye mbul mi nga xam ne Tiwaawoon dama fa jaar barki démb. Ñu ne ma da doon def open press, mbul mi nga xam ne ku mu dóor wan la ginnaaw.
Man de li ma jaaxal, Auguste champion d'Afrique la.
Waaw.
Di ndaanaan ba mu ko dóoree geesuwu ko.
Waaw, mais xam nga li ma jaaxal.
Waaye Doudou Sané da ko ne lool wax ju yàqu la.
Waaw.
Ñëwal rek daanu te ñibbi.
Mais nooy def daabu Texas ak Kaw Cissé numéro 2 bu
Déggal, déggal, xam nga boobu combat moom it yéeme na.
Ñaari ndaama tolloo. Ñu gàtt ñu gudd ñu.
Kon ñooñu dañuy daje.
Mais macha Allah bu booy ñaan.
Macha Allah.
Donc Max la fa daje. Plateau bi sànq amateur ñi ma koy wax. Ci Gaston Production mën ngeen damaa tëgg Reug Reug Sa Thiès. Yem ci ut ay combat yu yem yu seeru def ko ci. Mais pour respect.
Waaw.
Ak jox bés bi dayoo. Combat bi dem na presque durée bi lu jege un an. Parce que yooyu événement, combat bu mel ni combat suba bi, yooyu combat da nga koy seetaan ci 10 ans ba 10 ans lay am. Ñaari naatangoo, ñaari xale yu war a luqi ko te kenn du maslaak sa morom dara. Xam nga ñii moom Max naxuñu kenn.
Doguma la laat, mais li tax pression bi xaw a métti ci côté Sa Thiès. Bi mooy ñaareel bi combat am boo xamante ne nii làmba ko booleeg mbër ya nga xam ne mënta ñàkk, mënoo ko tëgg te defoo ci xaalis. Te bu taxawee ku ne day luum. Muy diggam ak Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang ak Sa Thiès werante amu ci ne ba mu taxawee nii la meloon.
Dëgg la.
Ñëpp dañ ne koo ci ne moom da nga koo faral. Ba pare làmb boole leen. Loola moo dellu si waat ci digganteem ak Reug Reug. Mais beneen li ci laxasu mooy Sa Thiès dafa ëmb magam andi ko bërki démb. Mu ñàkk ci Boy Niang, am na ñu ne ko da koy bëre waale. Waaye Reug Reug moom dafa ne papa kanay sama papa, Modou kanay sama maam, jaagaanay sama papa, ñoom ndaati ñooy samay nijaay, nee na doyul. Caaroy laa bëgg a dugal roi des arènes ndax caaroy dëkku làmb la. Sa Thiès na ko sama papa moo doonoon seigneur des arènes, sama mag à l'âge de 26 ans mu doon roi des arènes, te am nañu ne ci kanam tuuti daf maa war a xajal ma continuer gàddu lengey, kon waruma juum ci sa kanam. Mais looloo waral coow li.
Waaw, xam nga lu ci Yàlla sunu borom defaat mu tombe ci. Dañuy ñaari numéro 16.
Waaw.
Boo déggee ma ne ñaari numéro 16. Kenn ku ci ne 16 combats nga def.
Dëgg la.
Kii daa def 16 combats, ñaari combats sans verdict. Kii def 16 combats, 14 victoires. Deux combats yu mu am deux défaites. Kenn ku ci ne ci 14 victoire nga toog ak sans verdict. Ki am ñaari sans verdict. Muy ñaari numéro 16 ñu war a daje. Maanaam nee naa la ñii duñu nax kenn, maslaa wuñoo kenn, ñi naxee wuñ de. Ñaari ñi lu waaye dagg ci biir suba ci stade bi laa la wax, bu ñu simmee ko bu la neexee nga doyal dem ñibbi. Max làmb laa lay wax.
Yéexee Laat.
Man daal li ma lay laaj.
Waaw.
Man danaa la ko laaj. Donte yaay posé question.
Damay mën a tontu tontu rek, lu ma mënul dama lay wax mënu ma ko tontu de, ndax la combat bi moom waxkat yëpp dañoo keef.
Waaw Max.
Dafa mënta ñàkk rek quoi.
Benn cassette laa lay La làmbaloog.
Maa ngi lay déglu. Waaw.
Damaa gis kay ñi def analyse yëpp. Gisaguma diwo am 51% laa gisagut. Man daal loolaa lay laaj ndax gis nga 51%.
Man daal 50-50 laa gis.
Ah.
50-50 laa gis.
Nangu.
Xam naa ne ko ci juum rek laa yërëm. Sa morom du la pardonné bala ngaa dellu si dee la daan ba ñibbi këram.
Séntu nga ñu ànd séddoo xaajoo ci kaw suuf jógaat.
Lu ne mën naa am. Ñoo tolloo ci xeex, tolloo ci doole, tolloo ci bëre, tolloo ci bëgg ndam.
Mais koy arbitré suba?
Waaw, arbitre bi nag na jël ay matukaayam. Ndax Sa Thiès du defantu, Reug Reug du defantu.
Commission des arbitres kan moo war a ñëw suba? Kooku laa yërëm.
Loolooy coow li ndax bis bu rëy moom. Ay ndaanaan na ko war a arbitré te CNG duñ ay cuune.
Mais dafa am Max lu ma ciy dolli. Le parrain du jour.
Waaw.
Muy le ministre Yankhoba Diattara. Waxuma ci làmb sax suba bi li mu def. Dafa seeti koo xam ne ancienne gloire la, manager la, muy Mohamed Ali.
Ndeysaan.
Boole koog président Bira Sène ak staff CNG bi yëpp ñu àndandoo dem. Mu tëdd hôpital, mu yónnee ko defal ko ay tranga.
Ndeysaan.
Loolu nag ñun ñu am ci part. War na manager, war na Gaston Production, war na képp ku nekk ci làmb. Kon moom bu ko defee defal na ko ñun waa làmb yëpp. Loolu jaajëfal la gu ñuy entre parenthèse bu ñuy dugal. Pour nit ñi xam ne defal na ko Mohamed Ali, sénégalais xam ne ñun ñëpp defal nañ ko.
Waaw.
Te it Makan mii dafa am lu mu signé woon, lu mu engagement yu mu jëloon ci moom.
Ndeysaan.
Dañuy wax ne léegi dañuy wax nañ def signature. Signé dëgg la, mais as gor ay kàddoo mu ëpp doole signature.
Wallaay dëgg la.
Dafa dajeeg moom màggal. Booba fa la ñu ko ministre.
Waaw.
Combat bi egsiwul. Makan am yéene pour ne ko bu ñu demee dina am lu ma def ak yow Dakar. Ñu toog waxtaan, ñu egsi ci mu toog, ñu dem seeti ministre bi. Keroog Bécaye Mbaye moom la ñuy wax ne ko joxeel ñu ko, waxal ko ci kàddoom.
Dëgg la.
Mu dëggal boppam ci loolu, defal ko mooy wan ne am na ambition. Donc loolu tam dafa am yoo xam ni Nit dafa war a am kàddoom te respecté ko, as gor day gëm boppam.
Dëgg la.
Ci kàddoom. Loolu moo indi drapeau Yankoba. Te Yankoba bi mu jëlee ministère, li mu njëkk a def mooy ñun dañoo sédd cër. Ndax boo jëlee cër dem seete Gaston, seete nga làmb yëpp.
Waaw, seeti nga làmb.
Gaston boo demee seete ko en tant que promoteur. dugg nga kër yëpp.
Wallaay, seeti nga Seeti nga làmb.
En tant que ministre, loolu tam aussi dañ ko ci jaajëfal. Di génn tam ki mu fi fekkoon te remplacé ko muy Matar Ba. Bi muy ñëw dañ ne kenn mënut a remplacer Matar Ba.
Wallaay dëgg la.
Matar Ba jàmbaar la, waaye Yankoba ngi jéem ay waar yu doy waar.
Te it xale yaa ngi def résultat ci sport yëpp nag.
Ba pare bi mu ñëwee bii passé barki démb, Siteu dafa yëkkati jàppale leen. Bi mu dellu see barki démb, diggante Balla Gaye ak Boy Niang, ku ci ne teg na la loxo. Kon Yankhoba Diattara bu amee bés suba ak la ma dégg waa Thiès. Ministre waxuma de. Écurie yi laa dégg. Écurie yi am na ko ma ooni seen écurie yëpp ñu ngi waaj. Ku ci nekk dañu préparé pour jël ay car ñëw soutenir seen ministre. Soutenir lamb, soutenir sport. Kon nag kooku mooy borom bés bi suba, ñu ngi koy féliciter monsieur le ministre Yankhoba Diattara. Di ko ñaanal suba. Ñaari champion lañ ko jox, waaye bis bi ñu ko jox bés la ci biir bés yi.
Damay dellu si rek ci suma jarbaat di ko laaj accès bi pour dugg. Xam nga journaliste yeeg siidi yeeg, accès bi suba nan lay demee, Makan?
Waaw, xam nga rek ñun moom wax dëgg yàlla Gaston Production moom seen organisation defe naa ni suñu jiitalee sécurité police ba ñu mettre en place, ñun dañuy ñëw tegu ci yoon. C'est-à-dire pour am accès fii, billet moo la fi dugal.
Dëgg la.
Badge moo la fi dugal ak bracelet. Yooyu soo ko amul, jarul ngay sonal sa bopp. Su dee ñëw nga ba ci porte bi, mën ngaa jënd sa billet dugg. Noonu la ñuy jàppale. Wax dëgg yàlla su ku ñu bëgg jàppale ci bés bi, na nga dem ci guichet bi, dinañ la jaay billet. Am na bu 5000 mooy tribune vert, tribune jaune. Am na bu 10 000 mooy tribune rouge. Bu 25 000 bi mooy annexe loge. Bu 50 000 bi mooy loge. Teg nañ fi nag dispositif sécuritaire boo xamante ni ku fi jéem dara loo xamante ni day yàq.
Man nag seeni bés damay jaaxal ndax fas yeeg maanaam léppay ñëw, wàllu sécurité daal gis naa yéen daal kafewu leen ko, kafewu leen ko.
Moom la ñuy
Ay xaj, gis naa xaj yi ñëw keroog fii.
Su dee da nga nar a ñëw daal pour leneen, toogal sa kër soo bëggee jàmm. Su dee da ngaa bëgg ñëw nag seetaan, bégal, féexal sa xol, mën ngaa ñëw. Voilà, loolu daal la ñuy ñaan amateurs yi, ah ñaanal ñaan ko supporters yi, te jàmm nag la ñuy woote.
Waaw.
Vraiment lii sport la. Jàmm la paix mooy Sénégal, ñun loolu la ñu xam parce que làmb tamit dama koy yàgg di faral di wax. Ñun làmb la ñu am.
Dëgg la.
Dëkk bi soo amee tension, ñu ngi koy fàttali ko ca mois de mars ba daaw.
Waaw.
Ñu dugg ci mois d' avril bi. Lac de Guiers Eumeu Sène noonu defe naa. Moo fay lépp. Ñu nekkaat ci jàmm ndax ñun loolu lañ bëgg.
Dëgg la.
Sénégalais yi loolu lañ bëgg. Donc ñu nekkoon ci période Covid, nit ñi stress beeg affaire yeeg yooyu, làmb ji ñëw wàcce pratiquement coono yëpp. Donc ñun sénégalais yi nañu fonk lu ñoo xamante ni ñu ñoo ko moomal suñu bopp. Suñu demee ba waa étranger ñëw, am na ñoo xam ne dañoo dagg billet juste pour ñëw seetaan Reug Reug Sa Thiès.
Mais su ma juumul fédération bi di yor wàllu MMA ci àdduna bi. Su ma juumul am na seen kilifa gu ñëw.
Yegg si na, ñu ngi ci hôtel yi di xaar bés bi suba. Te loolu kese moo leen fi indi. Donc suñu demee ba làmb tollu fii, am na ñeneen ak ñeneen sax, am na ñoo xam bëri nañ. Waa MMA rek la ñu wax, mais am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni étranger lañ jóge ñëw juste pour seetaan làmb ji. Ambassadeurs yi waa Italie yi ñëpp a ngi fii. Te loo si xamul, président Russie ndeysaan Poutine, ku ko gën a bëgg làmb amul.
Waaw, loolu moom dégg naa ko ci président Alioune Sarr.
Ku ko gën a bëgg làmb amul. Da koy seetaan, day jënd code pay-per-view di seetaan. Nga xam ni loolu ñun làmb war nañ ko sàmm daal maanaam. Ba pare laat dafa wax ci ministre bi.
Wallaay dëgg la. Matar Yankhoba.
Yankhoba Diattara dafa doon nit koo xamante ni dafa baax. Laat lu mu wax nii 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 am na loo xamante ni leneen ak leneen mu ngi koy def te kenn yëgul. Mi ngi def loo xamante ni di dimbali doomu aadama te kenn yëgul. Yooyu rek la ñuy yëg.
Dëgg la.
Yooyu rek la ñuy yëg. Léeg-léeg mu def loo xamante ni nit ñi daka naan waala garaaw, c'est bon, naa ko gérer, demal. Mu yónnee tak tak fay la muy fay, def li muy def, dimbali doomu aadama yi, dimbali sportif yi, dimbali ancien sportif yi. Xoolal démb keroog rek prime yu mu fay. Xam nga ni kon ci lu baax rek lay dox.
Wallaay dëgg la.
Voilà, donc ñu ko ciy remercier encore une fois. Ah suba nag bësam la.
Waaw, drapeau am la, te xam naa ni que waa Thiès duñ ko bàyyi ginnaaw. Ndax boobu ba léegi mi ngi yónnee di jënd billet pour waa nitam. Ndeysaan, dama ko mujjee yërëm sax, ndax léeg-léeg dañ lay jox bés, waaye yéen gi dana diis diis goo xamante ni, mais tamit ndam la rek.
Damay ñëw ci laat, am na loo waxoon te dañ naan tungu ne du teew ñuy nataal. Bi ngeen décroché affiche bu mag boobu, Boy Niang Modou Lo, da nga ne woon seen beneen rencontre dañ seen présentation ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Loolu ba léegi mi ngi nekk wala nekkul? Man nag dama dul bàyyi dara, xam nga man moom.
Waaw, xam nga li may wax toujours rek, présentation yàgg na àgg ci àgg ci egsi ci làmbo. Dafa am bés bu mag suba, waxuma la Modou Lo, waxuma la Boy Niang, mais suba dafay bésu ndaanaan yi. Dafay bis boo xam ni képp kuy ndaanaan te am cër ci làmb da nga war a wàcc. Suba bis la boo xam ni war nga wàcc ci làmb wane sa bopp, parce que bis bee toll noonu. Gaston Production nag du ñu jukki lépp, mais toujours chaque combat bu ñuy am nga gis surprise boo am ne amateur dañ ciy gis seen bopp. Géew bi dana leer. Du ñu maye lenn loo xam ne dafay jóg pour yàq. Parce que doo liggéey ba agsi ci bés, nit jóge fële pour taxaw pour yàq. Ñu ko may kenn. Am nañ fayda jot te duñ ko seetaan. CNG dañ def liggéeyam, waaye ñu ne duñ ko bàyyi ak liggéey bi, dañuy ànd ak ñoom accompagner leen ci liggéey bi. Liñ ci moom dañ koy def ba mu jeex tàkk, dañ koy jël. Kon nag ñuy wax ne suba daal Max bari na surprise yu war a am, bari na luñ bëgg a def, bëgguñu génne lépp, mais ci kàttanu Yàlla suba képp ku dugg sa tànk ci stade bii da nga xam ne Gaston Production vraiment la mu daan def pare na pour yokk ko, ndax événementiel la te événement dafa am nuñ koy defee. Te yaakaar naa képp ku mës a ñëw ci stade bii te fekk fi Gaston Production muy organisé, booy ñibbi ñi nga ñibbi ci dal, di nga ñibbi ci tey bakkan. Danañ jalonné fii ba autoroute bi, mbëri daañu leen accompagner, jël leen ñu dugg si dellu leen. Daal moo ñu jaaxal ki jàmm taxut a jóg, waaye ku jàmm tax a jóg da nga ko bari la lool ci kat.
Boobaa sax du dajeeg yéen, ndax am na fi yoo xam ne loolu rek mooy seen métier, loolu ko ci def dootoo ko dolli.
Du ma la wax ni la temps la police bi wax sax ni danañ ko andi, waaye li leer ba leer foo xalaat, waxuma la dara, mais ñi civil wul ñoo yëpp sax ñu sol te ni di ñëw.
Dëgg la.
Maanaam jàmm daal ku ko yëkkatee pour nga ñëw rek pour jàmm tax laa jóg. Waaw, bu la neexee boo yoree bras da mën nga àndaale ci kàttanu Yàlla, te xam ne da nga ñëw ci jàmm, da nga ñibbi si jàmm. Loolu moom maa la ko wax.
Makan, damay ñëw, gis naa ne lamb Balla Gaye ay Boy Niang segg ngeen site internet yi nga xamante ne nii ñoo war a dugg, mais boo duggee it da ngay filmer rek dem dugal. Ñaata fan, ñaata temps nga war a toog pour mën a dugal? Ndo dama bàyyi dara, raay laat jarul nga may ree, man dama bàyyi dara de, man ngeen toogal de. Man damay bëgg mu leer ci ñi nga xam ne ñoo safoo télé bi di xool événement bi, ñor leen, lamb ci ñor leen. Bu ko defee ne ku ci ne xam fan ngay teg sa tànk.
Non.
Waaw.
Événement bi.
Non.
Xam nga
Bële passé dama doon wax sama jarbaat naan ko diw jox ngeen leen ay avertissement, bàyyi leen ñu liggéey. Mu ne ma suñ ko xasee baare man sax mënatuma ci dara, ay mail laay bind. Waaw, loolu nag dañ ko war a leeral nit ñi.
Non.
Waaw, dañ ko leeral.
Yëf yi day yéen nit ñi dañoo foog ne sécurité bi, su ñu nee sécurité rek ci wàllum police la ñu woo rek mu sécuriser ñu arène nationale. Mais sécurité dafa bëri façon. Sécurité am na sax ci digital bi. Ndax am na benn société boo xamante ni nekkul sax Sénégal. Moom la ñu jël fay leen xaalis bu bëri. Donc pour juste pour ñii di sàcc sa man sàcc laa koy tuddee. Ndax soo jëlee làmb jàmbur autorisé wuñ la ko nga teg ko. Suñ la daggee da ngaa sàcc. Soo ko tegee da ngaa sàcc, suñ la daggee yaa tooñ sa bopp, daanu mooy alamaan la rek. Donc imaginel ku dem ba am ay 2000 abonnés, 200 000, ñu ñëw ñu dagg la ci liggéey boo xamante ni def nga ko pendant 2 ans, 3 ans. Xam nga yaa tooñ sa bopp. Après ñuy wëlbati ko ne Makan baal ma, teyuma ko, sama benn agent moo ko kii dugal, boobu yëguma ko woon. Man boobu day fekk day trop tard, mënuma ci dara. Tout le monde a été averti, ñëpp avertir nañ leen. Ngir Yàlla, su ngeen bëggee seetaan làmb ci seen affiche.com, su ngeen ci duggee ngeen fay 15,99 € la, ngeen seetaan seen làmb. Seen TV nag ñi nekk Sénégal dinañ ko seetaan incha Allah. Mais pour ñu nekk waa diaspora wala ñoo xamante ni amuñu possibilité seetaan télé, ñu bëgg ko seetaan ci seen téléphone wala ordinateur, suñu duggee seen affiche.com ñu cliquer ci làmb ji Reug Reug Sa Thiès, dinañ seetaan ci jàmm ak salaam. Waaye ñii nekk ci stade bi, des fois ñu naan dañuy filmer du ko dugal ci réseaux sociaux yi, kuñ ci dagg nag yaa tooñ sa bopp.
Waaye li ma jaaxal mooy dégg naa keroog Buzz wax ko, même boo toogee sa salon filmer ci direct Sen TV sax, jël vidéo bi dugal ko, ba tey mën nañoo dal ci kawam.
Ah waaw, Yéen si am na ma xool, am na kenn ci télé yi kuñ ci avertir ba léegi dañ kaa avertir ni su dee avertir nañ télé asuma ak waxuma.
Léegi ñaata waxtu la war a toog wala ñaata fan pour du ko mën a dugal lim jël?
Waaw, 48 heures lañ leen may.
48 heures.
48 heures.
Maanaam bu làmb ji jàllee ba ci altine ja wala talaata ja.
Mardi nga commencé Mardi minuit.
Mardi nga am droit. Mardi ban heure?
Donc daanaka mercredi daal soo bëggee lu gën a wóor, na dugal mercredi.
Mardi minuit nga am droit. Kon gars yi, yéen a ngi dégg.
Ku bëgg jàmm.
Te nag ku moom yëfam xam lam ca daj di organiser événement am, su ne lii laa bëgg, war ngeen ko mën a defal. Maanaam daal comme accréditation, ñu bàyyi la nga yor site internet, boo ñëwee filmer, toogal ba mardi ci minuit nga dugg a dugal. Leneen loo ci dugal da nga may avertissement te yoon mën a dal ci sa kaw te mën a yàq sa liggéey. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel yooyu nag dafay am solo. Benn bi waxoon nga affaire da nga bëgg a delloo si cosaan. Waaw, na nga ne bëgg nga bëgg nga.
Xaw ma da ngay yor micro bi, xaw ma da ngay takk sër.
Sax ne nga bëgg nga ma takki sër salar ñu ko.
Waaw, man moom moo ma xaw a jaaxal. Dama laa gis nga Ba ma gisee nga téye micro laa ne est-ce que Père Max dana takk sër?
damaa dégg. Waaw, bu ne loo muus muus damay bañ de, man de bu ñu ma ndënd yi damay.
Wala da ngay sànni micro bi rek dem fekk ji leen.
Salloo jaaree nii, ñoom kay de jaar na la ñu duma ndënd yi. Maanaam daal cosaan nga bëgg a delloo si suba.
Incha Allahu rabi. Bu soobee Yàlla di ngeen bëgg. Ndax Boy Kaïré ak équipe am suñuy indee seen tama yi. Ah, te defe naa ñi yor tama yi, est-ce que jógee wuñu waalo?
Waaw.
Ah ah.
Xam nga.
Ma bàyyi ko foofu.
Kon daal suba daal su ma juumul daal ambiance moom ak son et lumière, xam ndax gis naa yi ngay taal lu ne lu ne lu ne.
Son et lumière, son et lumière di ngeen ko gis. Feu d'artifice di ngeen ko gis. Sono bi. Xaar ma noppi balaa surprise yi di feeñ.
Laat suba la suba. La man duma bàyyi dara, suba la suba te waaw.
Waaw, suba.
Laat suba la suba, surprise yi.
Waaw, d'abord ñaan Yàlla ci réew mi jàmm, ndax mag Max dañuy wax ni lii lépp jàmm ko waral. Waaye di gën a wax sponsor yi rek. Ñu gën a ñëw di jàpp ci mbir mi.
Dëgg la.
Ndax lii lépp tey jii sponsor bu ci waaye dugal sa xaay, bu subaa di nga xam ni sànniwoo sa alal.
Dëgg la.
Parce que ñaari mbër yi bëri suba nax naxuwuñu, foowuñu, foluwuñu. Bi ñu taxawalee combat ba léegi nee naa leen ñii ba bés ba seen wax du neex, seen dara du neex.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk ndama nekk ci sa poche te kenn faale wu ci sa morom. Kon tey li ñuy wax rek mooy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm. Di baamtuwaat encore Max pour nit ñi seetaan, parce que ñu ngi di wax billet yi.
Waaw.
Billet yi ci kaw tribune vert jaune mooy 5000. Rouge bii nga xam ne moo séq ñaari géew yi, ñaari côté yi. Benn bu ci nekk 10 000 francs la. Annexe loge 25 000 la. Loge officielle 50 000 la. Yaakaar naa ni loolu mooy xeetu billet yi fi am. Di la wax ne daal bëgg nañu def xeetu yu bari yoo xam ni mën naa ko tuddee surprise. Parce que boo déggee ma ne surprise mooy événement xol moo koy def.
Dëgg la.
Parce que événement léeg-léeg nit ñi seen nga def ay pétard, wala ñu seen nga def yeneen rek yoo xam ne ci làmb luy taaral bés la, te ay millions moo koy def. Donc nag parce que événement dafa am lu ñu loo xamante ni dafa ànd ak empreinte Gaston Production. Ñuy ñaan rek jàmm ak dal, di wax nit ñi rek li ñu bëgg rek mooy defar. Dañu bëggoon am ay événement yu mag, am nañ ko. Bu ñu fa jógee dañuy dellu la 14 mai. Diggante Forza Franc koor gee dox ci diggante bi, xaar dootul mën a am.
Dafa mel ni affiche bu ñuy def muy daw en direct nii, affiche bu erroné la pour billet yi. Billet yi tribune vert, tribune jaune, ñu répété waat ko rek, 5000 francs la.
5000.
Maanaam ci kaw.
Ci kaw tribune vert, tribune jaune, 5000 francs la.
5000 francs la.
Waaw.
Rouge yi.
Rouge mooy 10 000.
Ñaar yi jàkkaarloo, waaw.
Annexe loge dend ak loge bi mooy 25 000. Loge bi ci wàllu boppam mooy 50 000. Pour muy clair, donc 5000 la, 10 000, 25 000 ak 50 000.
50 000.
Loolu leer na.
Yaakaar naa loolu leer na.
Tungu ne du teew ñuy nataal.
Voilà.
Defee laat.
Waaw.
Nañ daal sa kàddu ku mujj rek ñu daal di tëj, ndax li duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li.
Ñaan Yàlla jàmm ci réew mi.
Dañ leen doon ñamale rek, suba lay gën a métti nag. Suba moom duñ leen may dara moom. Tey moom dañuy ñamale rek. Xam nga dañuy yëngu, waaw.
Kon Max, Ñuy tuub di jégalu. Ndax télévision la ñu toog. Te ay ndaw lañu. Am liggéey lu ñu yor. Soxla nañ fu waay toll. Ku waay man, ndax Yàlla na nga gudd fan, ku ne bëgg na koo dégg. Yàlla na nga wér, ku ne bëgg na ko.
Lay dëgg la.
Nuy ñaan ku ci teg bëtam rek. Mu ñaanaloon na Yàlla gën a fëgg bopp suñu góor gi.
Wallaay.
Muy Gaston Production.
Ndeysaan.
Ñaanal nu nag muy xam mooy man ak Max ak bépp rek jeune bu ne ci dara ak ki nga xam ne mooy Makan, ñaanal ñu. Ndax soxla nañ ko.
Waaw.
Di tuubaat baax, di jéggulu. Ndax Sénégal la nu ne. Te ku ci ne wax dëgg Yàlla, ku ci ne am na lu Yàlla def ci yow. Fa nga toog rek nga sànni nu ñaan, ñi ngi koy wax Sénégalais yëpp. Waaye di la wax ni wax na la ko sànq. 1xBet def na li mu war a def.
Waaw.
KPay aussi léegi lañ mujjee joxe ay t-shirt yu mu mayaat Reug Reug ak yële. Jël na xaalis aussi defal leen ko. Donc loolu yëpp di la wax ne partenaires yi am Gaston Production am dañu bari njariñ askan wi. Parce que dañuy jëlaat la ñu am, non seulement partenaire lañ di yokkaat, te dañu ñaan Yàlla ñu gën di jàpp ci Gaston Production. Kon Max, yow it ñu lay ñaanal Yàlla. Sen TV daal mënuñu fee nekk sax ndax dañuy door a tàmbali rek. Waaye daal di la wax ne Gaston Production bég na ci yéen.
Tàggoo gu ñoo yéen de. Li ñamale la rek. Ci kanam.
Ñi ngi ñaanal nag sunu waajur bu baaxu jigéen bi ñu Yàlla bàyyil, muy sunu yaay ak sunu ay soxna. Di gërëm sunu ay frère xale yi fi nekk.
Tey màkk Tey màkk nga aye, tey màkk nga aye wala Medina?
Après naa la wax léegi.
Waaye wax ma foo aye rek.
Non, gis nga.
Loolu dara ñuy seetaan.
Non, Max.
Màkk la aye wala Medina?
Déglu Max.
Fan la féete?
Fu mu aye tey, fu mu aye tey, Màkk wala Medina?
Xam naa ne daal sori na fu mu nekk.
Non.
Ba pare Modou Lo, Boy Niang, invité naa leen suba.
Non, baal naa ko, xam nga lu tax.
Dégg naa la, dégg naa la.
Max.
Waaw.
Baal naa ko, xam nga lu may wax. Xale yi ci jàpp ku mel ni Ron.
Waaw.
Day sonn ci Gaston Production. Bari nañu Alioune Guèye, kenn du moom. Ñu siy jàpp jàppale ba ci ñoom moo daan te ñëlee. Équipe la buy liggéey. Xëy na peut-être ci kanam da ngay gis Makan, gis Abdoulaat, mais dañu bari ñuy sonn ci ñun di jàpp, muy portier yi, bunt yi, mënuma lim ñëpp. Waaye daal képp ku nekk Gaston Production te ànd ak ñun ba ci ñoom maam Cheikh ñële, ñoom Serigne ñi ciy jàpp ñëpp, ku ci ne ak fañ la teg yaa ngi ñuy jàppale. Te wax dëgg Yàlla sonaluñ ñu, ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Ñi ngi gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp bu baax a baax.
Rendez-vous bu suba la. Prince, ñu ngi lay nuyu. Ah, di la kontaane yow borom baax.
Eh, ban sanu gisuma ko woon.
Di leen jox rendez-vous nag suba.
Suba Prince day indi Coran.
Non, ko kenn du moom, day dellu cosaan moom tamit. Oh, kon daal rendez-vous bi suba la. Ñàkk ko seetaan dara wóoru ci. Tey lii sax danoo bett, dafa mënta ñàkk rek, ndax xale yi ñooy installé seeni mbir rek, ñu inspiré wu ne lii dara xaj na fi loo xam ne dina saf waa axlu làmb. ak ñi nga xam ne
Dama mos a ànd ak benn kilifa, doguma la. Oto Sen TV romb ma ci corniche bi. Booba temps minicar bi ngeen di defee direct.
Waaw.
Kilifa gu mag, du ma tudd turam, xam naa dina ree ba tas tey, mu ni ma affaire bii mooy Sen TV moo jaaxal réew mi.
Mase.
Waaw, pour ma woon la ni la équipe bi ñoom Baba Diaw ak ñi ngeen Engagement bi ngeen àndal.
Non, dañ koy sot. Ak ñoo ñàng.
Kon mu ngoog, kon daal ñun Gaston Production kontaan nañ ci Sen TV.
Jërëjëf Makan.
Comme lu mu wax rek.
Looy tàggoo?
Di jox rendez-vous vraiment ñëpp demain, incha Allah, ngeen gis spectacle. Ça sera une fête, une grande fête bu soobee Yàlla suñu borom. Nit ñi ñëw ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne bu soobee Yàlla.
Loolu am na solo. Tàggatoo lay doon nag ba suba, waaye tàggooguma ak yéen. Jërëjëf.
Bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Combat bi nag lu muy rëy rëy, Gaston Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara mi nga xam ni ba mu toogee ba léegi boolewul dara ki wax. Waaye diggante Reug Reug ak Sa Thiès, li combat capital la. Ku daan dugg ci VIP, ku ñu daan nga fari dem. Combat bi nag li ci gën a neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal, ànd ci ak Sen TV. Waaye sponsor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane. Gaston Production ànd ak Makan Mbeng, defati ngeen jaloore. Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat naak ñun ci benn.